Tey nag dañoo ñëw ba Touba Mbacké, la ville sainte, la ville religieuse, la ville mystique, waaye tamit la ville mystérieuse. Seet si ki nga xamante ni mooy sëñ Abdou Guèye Ridial, tabaarakallah, muy boroom xam-xam bu mag. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, rawatina bokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ba mu àggale ay naalam ci darajaay lislaam te ñu ànd ko ak moom. Di leen nuyu yéen waa àllu Sénégal, di ñaanal ñëpp jàmm.
Amin, dëgg la, tabaarakallah. Tey nag sëñ bi, dañoo ñëw seet si la fi nga xamante ne mooy sa dëkk, fi nga xam ne mooy sa cosaan, fi nga xamante ni mooy dëkk bi, mooy dëkk jubluwaay bi di Touba Mbacké. Tey nag, balaa ñu dikk ci question yi, daa am lu ñu jaaxal ci yow, mooy yar gi, yar gi ak dal gi. Gannaaw xam-xam gi sax, yar gi ak dal gi, lan moo ko def ci yow?
Santaat Yàlla, sant Serigne Touba. Touba moom, xam nga ku fi dëkk, ñun dañoo bokk ci dëkk bi. Waxuma juddoo gi sax, waaye dañoo bokk ci doomi dëkk bi. Ndax boo nee Géey ci Touba gi, yaakaar naa ginnaaw Mbàkke ak Faal, foo tudd Géey rek xam nañ fi ñu bokk bu baax a baax.
Dëgg la.
Yar bi moom, dañoo yar ci lislaam, ñu judd ci lislaam, juddoo ci dëkk bi, jàngal ñu alxuraan, jàngal ñu xam-xam, jàngal ñu yar ak teggin. Moo tax képp ku ñu gis rek dañ jëflante ak yow ci loolu.
Macha Allah, wan nga ñu ko ba mu mat sëkk. Waaye gannaaw xam-xam gi, gannaaw yar bi, li ñu neex ci yow mooy li ñu gën a neex ci yow sax la ñuy wax mooy jullite gi te am ak taalibe gi, tabaarakallahu. Te yaakaar moo ñu fi indi, te yaakaar tamit mooy indi jaami Yàlla ci yow ba nga mën a faj, nga mën leen a fajal seeni soxla. Waaye sëñ bi, dañoo am ay questions yoo xam ne moom la ñu indiloon tey. Bi ci njëkk mooy ñi nga xamante ni mooy ñooy joxe secret ci TikTok bi, ñooñu ban message nga leen di jox?
Waaw, li ma leen di jox rek mooy ñiñ koy jox, ndax xam nga xam-xam bu fekkee da nga koo gëstu ji, yéeg ci ay sareet, dugg ci oto, wàcc ci ay montagne ba am xam-xam bu wér, am naa yaakaar ne doo toog ci TikTok wala ngay toog ci internet di ko joxe. Ñi ëpp ci ñi ne ci TikTok bi di ko joxe nag, xam-xam yi ñuy jox nit ñi du xam-xam yu wér. Dañuy dem ci marché bi rek jënd ay téere.
Déet waay.
Loolu mooy dëgg, parce que xam-xam ñun liñ ci daj, amuñu temps wu toog ci TikTok di ko joxe, yaakaar naa.
Dëgg la, dëgg la.
Dañuy dem ci marché bi jënd ay téere, ubbi seen page compte TikTok. Ñoom soxlawuñu xam-xam bi. Kii seetaan lañ soxla, seetaan bi pour fay ak foofu. Loolu moo waral ñuy joxe ay xam-xam. Mais xam-xam ku ko gëstu ji ak xam-xam ni mu mel ak ni mu jafee, ku ko gëstu am naa yaakaar ne doo toog di ko joxe ci TikTok bi. Parce que dañ naan la boo defee lii am 15 000, boo defee lii am xaalis, boo defee lii am xaalis. Yow da ngay def ba sonn, doo ci gis dara. Nga xam ne kon ki lay jox lii wóor na la ne lim lay jox du dëgg, du lu wér. Te ñoom bu ñu amee problème dañuy dem ci ñi nekkal Yàlla, nekk ci jub, nekk ci dëgg, nekk ci xam-xam bu wér, ñaan loolu leen pour mu door a faju.
Dëgg la.
Kon loolu lay xamal ne li ñuy joxe du lu wér. Ku ci jàpp itam jàpp ne yaa ngi ci xam-xam, nekkuloo ci dara.
Mi ngi noonu li mu wax rek, ñoom dañoo yéeg ay charrette, yéeg montagne, def lu ne ngir xam-xam. Mu mel ni dafa fekk ci li nga xamante ni moom la suñu sëriñ bu baax bi daan wax, mu ni ñetti al yi Yàlla daf koy jaay, muy al ilmu, al barakatu, waaye tamit ak aljannatu. Ñett yooyu suñu borom daf koy jaay. Waaye tamit dañoo dikk ngir nga wax ñu ci li nga xamante ni mooy fay coow ak li nga xamante ni mooy fanqal nit tamit prison, ndax am na ñoo xamante ni tamit ñu ngi leen di tooñ di leen dugal kaso.
Parce que foofu sax li ma fiy dolli rek, man mii di wax ak yow, man dem naa Mauritanie pour wut xam-xam.
Est-ce que
Dem naa Zouérate. Boo demee pour am xam-xam ci naar yi.
Kon yemoo Touba kase.
Déedéet.
Est-ce que
Boo demee pour am xam-xam foofu ci naar yi, li may wax nii, ñi ma àndaloon dem ak ñi ma fa fekk, xëy na dinañ ko seetaan. Da ngay gis naar bu yor 100 gileem. Yow yaag say moroom yéen a ko yéenay wëgg gileem yooyu pour ñu jox la ñaari secret mbaa ñett. Est-ce que da nga dem di wëgg ay gileem lu mat 2 weer mbaa ñett? La nga fa jëlee nga ñëw toog ci TikTok bi di ko partager.
Déet.
Mënul ne. Kon yi ëpp ci yi ñuy joxe du xam-xami dara. Ku ci def itam doo ci gis dara, loolu amul sikki sàkk. Waaw, parce que nit ki ngay bëgg ne ko boo sangoo lii ubbeeku, te fekk yow xamoo lan moo ko tëj. Est-ce que boo ko joxee TikTok xam-xam ci foofu dina fi jël dara? Du ko jëriñ dara.
Yaa ngi wax lu am solo.
Waaw, bu ko defee léegi ñu ñëw ci li nga ci dolli. Muy fay wax.
Waaw.
Fay ay wax.
Ak prison tamit.
Waaw, prison. Boo gis rek, boo gisee prison rek, ci ay wax lay tàmbalee. Kon nit ki wax yi mu bëgg mu fay, mën naa doon coow loo xam ne dafa juddoo ci këram, wala mu juddoo ci fameem, wala mu def loo xam ne njuumte la pour bañ wax jooju jëm kaw. Loolu lu am la. Boo diggee ci alxuraan, da nga fay fekk aaya boo xam ne Defe naa boo duggee ci Alxuraan, ci suratul Baqara wala Imran la nekk. Kullama awxadoo naaran lil arbi arbi atfaha Allah. Loolu moom ñi am xam-xam xam nañ ne fay coow lu mu rëy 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 rëy, boo ko liggéeyee ni nga ko war a liggéeyee, gas am pax ba mu xóot, nga taal ci biir, nga jàmb ko saafara, taal ci biir pax mi ba mu tàkk, nga faye ko saafara si, maasale ko, coow loolu lu mu rëy rëy kenn dootu ci wax. Ñi am xam-xamu asraar xam nañ li may wax, duñ ko weddi. Waaw, loolu benn la ci fay coow. Ñiy bañ a dugg kaso nag, am na ndomba yoo xam ne wala sangaay yoo xam ne ku ko sangoo, ku mënta dugal gileem ci bën bënu puso mën laa dugal kaso. Loolu Alxuraan la. Li may wax nii lu ci ne dama lay indil dalil bu leer nañ. Boo demee ci suuratul Fatiha, nga dem ci saar bi ñuy wax suuratul Fiil. Boo bindee Fatiha, kullu aaya nga dugal alam yaj'al kaydahum fii tadlil. Am na nombre bu ñu koy bind nag. Am na itam xob bu muy àndal bu ñuy wax xoos. Xobu xoos. Ku ko sangoo 7 fan, ku mënta dugal gileem ci bën bënu puso mën laa dugal. Te li may wax ay sénégalais moo ñoo may dégg. Am na ñu def lu rëy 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 ba ñëpp naan tey fuñ jëm. Coow la jekk-jekk sedd guyu. Loolu moom ku yàgg gis-gis nga ko.
Waaw.
Kon am na fuñ jaar. Loolu nag mi ngi fi ba tey, képp ku muy sa yitte rek boo ñëwee ñu jàppale la ci incha allah.
Mi ngi noonu nga dikkoon ci bayre yi ak ci ni ñuy fexelee nit ba mu bañ a dugg prison, mu nekkoon lu am solo tabaarakallah. Waaye nag dañuy dikk ci bayre, ndax dëkk bi nekk na dëkk boo xamante ni on est dans un monde concurrentiel, te mën naa ni gën, mën naa ni nekk le meilleur mooy priorité jamono ji nii, te pour loolu am foog nga am bayre. Est-ce que da ngay liggéey ci wàllum bayre?
Bayre moom ay façon la. Bayre góor dafa am, bayre jigéen am. Lépp lu ñu lay wax tamit dañ koy teg ci dalil. Boo demee ci Alxuraan suratul Baqara, zuyyina linnaas hubbu shahawati mina nisaa'i wal banina wal xanaatir muxantarati ila axiri aaya. Kooku mooy suy na bu jigéen. Suy na li lasiina kafaro mooy suy na bu góor bi. Kon bayre dafa am bu góor ak bu jigéen.
Dëgg la.
Bu dee da ngay defaral góor bayre, fala maara ay naax nga koy booleel ak suy na lisina kafaroo. Boo ko liggéeyee boole kook deru bukki ak xorom, mu sangoo ko 7 fan, wàññi ci tuuti di ko naan, aw turam dana daj àdduna bépp wala boog dana sori ci àdduna. Bu dee koo xam ne ay jigéen ñoo koy fréquenté, da am liggéey yoo xam ne jigéen ngay soxla. Am na liggéey yoo xam ne jigéen ngay soxla. Mën ngaa am 6 mois yoo xam ne doo jëflante góor. Kooku mën na wut bayre jigéen. Bu dee koo xam ne li muy liggéey nag góor lay soxla, mën na wut bayre góor. Ki nga xam ne nag ñaar ñëpp lay soxla, mën na wut ñaari bayre yépp.
Est-ce que
Waaye na fekk kaaraange mat loolu tamit. Ndax bayre boo koy defal nit te defaloo ko kaaraange, lu ko ci dal yaa ko ko teg. Loolu dafay jar a xam. Am na bayre yoo xam ne ku ko defal nit te xamoo yoon wa, faaw mu dugg kaso. Amul sikk sàkk. Bayre bi ñuy wax suratu Yuusuf. Yuusufa tëjoon nañ ko kaso.
Waaw.
Booy jàng saar wi da ngay gis ay sijnu ci biir, sijnu yooyu kaso lay firi. Da nga koy dindi. Am len bind fa turu ki nga xamante ne bi moom ngay defal bayre bi. Soo dindee fi sijnu yi, bindee turam lem ak turu yaayam, lem nga koy binde ak benn turu Yàlla bu ñuy wax yaa jamil.
Bi yaa ngi wax lu garaaw.
Lu wér laa lay wax, xam-xam ñun duñ ko làmbatu, dañ ko jàngi.
Dëgg la.
Boo defee noonu nit ki mën naa dund ci bayreem ak coowam ba Yàlla jeexal dundam te du am problème ak yoon. Mais soo ko defulee balaa mat 2 semaines mën naa dugg kaso.
Kon am na ñoo xam ne seen bayre leen dugal kaso.
Am na ñoo xam ne seen bayre moo leen dugal kaso. Am na ñoo xam ne dañoo faatu ba pare door a siiw.
Dëgg la.
Dañuy faatu ba pare ñëpp door leen a xam. Ñenn ñi nag ñi ngi dund ak seen bayre di ci tedd, loolu dañoo taseeg ku xam yoonu bayre.
Te buñ deewee sax seen bayre du fay.
Kon loolu Alxuraan la, Alxuraan moo bàyyiwul dara. Maa farat naa fi kitaabi min shay'in, Yàlla moo ko wax, nee na téere bi fàttewuma ci dara. Kon yow yaay xóotal sa gëstu wala nga ñàkk xóotal sa gëstu rek, foo ci yem daal yaa fa yemale sa bopp ci Alxuraan.
Gannaaw bayre bi ak kii bi, muslaay bi, maanaam ni nga xam ne moom la ngay ñagee nit, est-ce que di ngay liggéey ci wàllum ubbeekute, wàllum fatxu?
Fatxu dafa bari ay yoon. Mooy li ma la waxoon léegi, lu ma lay wax rek dama koy teg ci yoon. Nit ki nga xamante ne bii dafa bëgg a am ubbeeku, inna fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka laahu min zanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuruka llaahu nasran asiisan.
alayka
Wa yansuruka llaahu boo ko xoolee 818 la.
Waaw.
818 la jàpp. 818 boobu sax sori na, damay indi bu gën a gàtt rek. Boo jëlee, boo bëggee nit ki bari alal ci Alxuraan, Da ngay jël turu Yàlla bi ñuy wax yaa xayu yaa xayum.
Mooy xayum qayyum.
Yaa xayu yaa xayum nga koy waxee. Boo ko adatee 174 la lay jox, mooy jàpp am wàllu dunya, mooy am ami àdduna yépp dugg na ci biir. Boo defee almaalu mooy alal. Almaalu boo ko déchiffré 102 la lay jox. 102 multiplié par 3 xaxaar lay jàpp, mooy 306. 300 boo jëlee xaxaar 306 la lay jox. Almaalu 3 fois mooy yaa xaxaar. Kon nga ne alal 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 ba muy ñetti yoon mooy jàpp 306. Turu Yàlla boobu nag ci la ñuy liggéey ku bëgg am alal. Naka la koy jëfandikoo? Dafa am na xawaatim boo xam ne mi ngi jàpp 1141. Kooku moo jàpp xaalisi Sénégal yépp. Yaa ngi dégg? Boo calculer 1000 francs, boo jëlee 10 000, 5000, 1000 francs, ba pièces yeeg yépp nga calcul ko rek boole ko. Boo ko jëlee xawaatimam ngay dagg bu dee ko ne Sénégal. Xawaatim bi laa lay wax, da ngay dégg lu baax li may wax.
Maa lay déglu.
Xaalis yi nekk Sénégal ngay jël calculer ko ba mu nekk benn.
Njëkkee ko ci 10 000 ba 15.
Ba fi mu yem. Nga jël ko yëpp, non doo ci boole sax 15. Dërëm ngay yem.
Dërëm.
5 francs, 5 francs. Boo ko boolee am na lim bu mu lay jox, boobu ngay dagg xaatimam. Boo paree nag nga boole kook li ma la waxoon ci almaalu almaalu yooyu. Am na noo koy liggéey nga jox ko nit mu sangoo ko, na xool rek, na sangu 2 semaines rek xool. Dootul ñaan kenn ndimbal incha allah rabbi.
Sëñ bi, xam nga lu may ragal? Buñ jógee fii sa moroom sëriñ yi daw si ñëw njàng si ci yow.
Li ma xam nga li may wax day man day du ma caaxaan. Xaw ma caaxaan, xaw ma fo.
Feeñul sa kanam sax.
Waaw, ñoo nekkuñu ci loolu ndax fi ñu juddoo jomb nañ loolu. Te it kuy wax ci fii yaakaar naa di nga war a wax loo xam ne bu leen di déggee soxla ko, bu ñëwee fekk ko fi. Man jomb na maa wax loo xam ne bu nit ñëwee du ko fi fekk.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo tax li may wax dama koy teg ci xam-xam. Kon képp ku bëgg a ubbeeku ci wàllu wërsëg, boo ñëwee ñu jàppale la ci incha allah.
Tabaarakallah.
Balaa loolu nag danañ xool li la tëj lan la ba pare.
Dëgg la.
Waaw, ndax am na ñoo xam ne boo leen xoolalee seen mbir sarax miskit sax buñ ko joxee rek seen mbir ubbeeku, du jar nga leen di jox ñaan. Ñii xar, ñii ginaar, ñii béy, ñii weccet, ñii suukar, ñii tàndaram, ku nekk sa façon.
Waaye sëñ bi, dañuy dikk ci seet. Ci yan façon seet ngay def ak ba xam nit ki dafay ñëw rek obligatoirement yow da nga koy seetal yow?
Waaw, seet xam nga mooy bunt bi, ndax nit bu ñëwee ne dama feebar feebar sàngam, ci hôpital yi sax dañ lay defal consultation ba xam yow sa feebar lan la ak lu ko sabab. Ñun tamit bala ñoo jox nit ñaan danañ ko seetal mbiram ba xam li ko tëj lan la, li muy yóotu nan lay def ba jaar ci, ndax daa war a saraxe, ndax daa war a rey benn gàtt pour saraxe ko, wala ndax daa war a génne nangam ak nangam. Loolu seet moo koy génne. Seet bi ñuy def nag ñun mooy ramlu.
Ramlu.
Ramlu ñu ngi ko wàcce ci yonent bu ñuy wax Idrissa, yonent Yàlla Idrissa. Ay saraayaale yu gudd yoo xam ne xajul ci émission bi pour ma leeral ko. Waaye ci ab yonent daal lañ ko indi. Boobu nag ci la ñuy dox ñun incha allah.
Incha allah, mi ngi noonu. Yaa ngi seet ci li nga xamante ni mooy ramlu, nekk xam-xam boo xamante ni tabaarakallahu mën naa ni néew na ñi nga xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo te maîtriser ko lool. Ndax ñi nga xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo lu ci bëri dañ naan la côté bii mit miinuma ko, côté bee miinuma ko. Waaye tamit yaa ngi koy gis nañ ni yaa ngi ci yëngatu bu baax, te gis nañ tamit yaa ngi ci am résultat tabaarakallahu. Waaye dañuy dikk ci samp nit. Samp nit ci bërëb, maanaam def ko DG wala def ko ministre wala def ko sax président de la république bu dee mën naa nekk.
Waaw, xam nga Yàlla moom terewul dara. Xam samp nag, nit dina bëgg a samp sax te du bëgg a nekk président. Nit dina bëgg a samp fi, mën ngaa di nekk ci place di liggéey di fa fayeeku benn somme boobu nga gis ne amal na la njariñ te mënoo ko am feneen, nga bëgg ku la fa samp ngir kenn du la fa jëlee. Samp nit nag mën nañ koo def ci turi malaayika yi. Waxuma nag li may wax nii xam-xam la, ci turu malaayika yi laa wax. Ndax malaayika yi am na yoo xam ne fañ sëgg duñ siggi ba bis penc, am yoo xam ne fañ sujjóot duñu siggi ba bis penc, am yoo xam ne dañoo am liberté totale.
Waaw.
Tey jii bu fekkee ne liy bañ a dugal nit kaso ci bu ma ci dellusiwaatee adadu Jibril, boo xoolee Jibril 245 la lay jox. Summun bukmun humyun fa hum laa yarji'uun. Boo ko boolee ak adadu Jibril boobu am na yu muy àndal. Ndax xam-xam sëñ Fallou dafa waxoon ne secret mi ngi mel ni ak butit, kenn bëggul dox sa butit di lang.
Dëgg la.
Kon képp koo gis muy weer secret waatal na yorut bu wér, yorut lu wér. Loolu mooy dëgg. Kon adadu Jibril boobu boo ko jëlee, Jibril dañ ko boyal.
Ko bàyyi mu libre.
Mu libre.
Foofu boo bëggee nit ki bañ a dugg kaso, am liberté totale, foofu ngay jaar ci turu malaayika boobu. Boo bëggee samp nit ci barab itam, am na turu malaayika yu koy def yoo xam ne fañ taxaw duñ fa buuse ba bis penc. Ci yooyu la ñuy def loolu. Xam asraar géej la. Xam nga Alxuraan boo nee Baqara, ne naas yi, jeexal nga.
Dëgg la.
Fa lay yem. Waaye nag bu dee asraar moom géej la, amul yemukaay.
Baxru la.
Amul yemukaay, ndax man am mën naa am 10 secret ci Fatiha, kii am 20, kii am 30, kii am 50, kii am 100. Te yëpp benn Fatiha bi la.
Dëgg la.
Kon moo lay xamal ne asraar géej la, kenn mënu koo pekk. Waaw kay, kon ku am itte ci loolu ma jot a wax daal, mi ngi fi incha allah.
Incha allah. Mi ngi noonu ba léegi mbokk internet Allô Sénégal, ñi ngi fii ci Touba ci sëñ Abdou Guèye Ridial. Tabarakallahu, mu nekk nitu Yàlla boo xamante ni yar gi jéggi na dayo, kersa gi jéggi na dayo, tabarakallahu. Ñu leen di wax ni ku ko soxla rek mën nga ko woo ci numéro yooyu ñu affiché ci suuf. Waaye sëñ bi, gannaaw ba ñu waxee ci coow, ndax xam nga xamal nga ne coow nu mu mënti toll, am na noo xam ne boo ko fa jaaree dina fay, waaye am na coow yoo xamante ni mën naa ne coowum biir néeg la. Waaw, coow li du jum kaw, mooy coowum boroom kër ak soxnaam wala soxna seeg boroom këram. Coow yooyu noonu nan nga koy fayee?
Waaw, yooyu day ñaari mbir. Am na koo xam ne soxnaam day def loo xam ne neexu ko xëy na, wala koo xam ne boroom këram day def loo xam ne neexu ko. Loolu moom ñoom ñaar ña ko seq ci seen biir, kenn ciy ñëw wax ni mu demee. Waaw, ñaari coow yu judd ci biir néeg nag, li gën a gaaw ci fay ko rek mooy defare leen ba seen diggante neex. Waaw, boobu moom bu dee ci tënk rek loolu moo ci gën a gaaw. Ku ci ñëw rek ñu jël la teg ci kaw, ki ci des ñu teg ko ci suuf, ngeen toppante. Bu dee kër la goo xam ne dafa am coow, ñii di tibbantey tànk, ñii di tamante dëmm, ñii di sottante ndax muy tàng. Day am ci kër yi.
Waaw.
Ndax ñun fii lu lañ fi dégg.
Dëgg la.
Bu ko defee nag loolu da ngay jaar ci maa yaftaxillaahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik. Dégg nga, kooku boo ko firee boole ko suratul fatih, jaar foofu boole ko, da ngay bindaat tamit ayatul kursi yu. Am na nuñ koy galajaanee nag, ab yoon la. Dugal ko ci biteel, sol ci meewum nag. Bu xasee ba way jeex na si diggante boobu. Ku mënta sulli biteel ba toj ko, mënta taqale diggante boobu. Amul sikki sàkk. Ki gën a ndaw ngay, ki mag ngay jiital teg ci ki ndaw, ki ci topp, ki ci topp, ba kër gi mat sëkk. Xam nga mag ñi dañ daan am juróom-ñett, ñeenti soxna ak 10 doom jàpp 30.
Waaw.
Te coow du jib, bal du takk. Dara doo ko dégg. Loolu nag dafa tëj ci suñ jamono ji. Li ko waral nag mooy la ñoom maam doon jëfandikoo, ñun ñii léegi dañ koo gëmatul wala dañoo taseewul ak ku ko mën.
Dëgg la.
Waaye ba léegi fa ndox daan taa, boo fa demee fekk fa tepp Waaw, loolu mooy.
tepp tepp. Tabaarakallah, fa ndox daan taa tamit boo fa demee fekk fa tepp tepp, moom la sëñ bi mujjee ci ay kàddoom. Waaye gis na ni coow kër yooyu noonu ngay wax léegi, li ko conséquences yi dina yegg ba ci soxna si di mooy borom këram, maanaam di ko di dem di ko trahir wala di ko tromper ak keneen. Est-ce que mën nga def borom kër gi mu noot soxlaam wala mu noot soxnaam wala mu def ko loo xamante ni soxna si du am xelu sax jéegaani ko dem ci beneen góor?
Waaw, loolu mi ngi fi, ndax mag ñi sax dañ ko daan def. Ñenn ci mag ñi dañ daan am lu ñu daan liggéey ci muxtadir, tur Yàlla bi ñuy wax muxtadir. Am na xawaatimam, buñ ko daggee xawaatim dugal ci tur yi soxna siñ bañ mu may wala sax seenu njaboot yépp, awee ko deru mbott. Mag ñi noonu lañ daan def, suul ko seen kër. Ku fa dugg ngir caaxaan doo fonctionner, sa dara du dox. Waaw.
Déet waay.
Amul sikk sàkk, amul sikk sàkk.
Sëñ bi
Mag ñi dañ daan liggéey ci turu Yàlla bi ñuy wax muxtadir. Liggéey ko ba noppi dugal ci turu waa kër gi yépp, xale yu jigéen yeeg yépp ak seeni soxna yépp, suul ko ci kër gi. Awee ko deru mbott. Ku dugg ci kër gi ngir caaxaan doo fonctionner, sa dara du fonctionner.
Maanaam da ngay glacé.
See ngay glacé, dara du fonctionner.
Loolu xanaa ku takk téere wala ku am ay bagaasam. Maanaam pare bu duggee ci kër gi nag.
Yàlla, turu Yàlla laa la wax. Yàlla amul téere bu ko të, amul bagage bu mën a të Yàlla. Turu Yàlla bu ñuy wax muxtadiru laa la wax. Waaw kay, bu ko defee nag am na beneen boo xam ne itam Alxuraan la. Nit ki day bala koo jëfandikoo day jàpp ba sell, bu laajee sangu farata mu sangu ba set ba ànd ak sell, raxase ko sàkkaraam. Kooku itam góor bu jëm ci soxnaam soosu day du day glacé, du fonctionné, amul sikki sàkk. Bu ko jigéen gi defee itam, borom këram bu demee bëgg a caaxaan tamit day glacé.
Même bu amee ñaareel.
Même di ko déedéet, bu dee say soxna moom du dox foofu. Mais mooy Yàlla lay bañ.
Ki wocc ay soxnaam dem bëgg a mooy.
Sëñ bi, secret boobu te nga koo denc.
Mi ngi fi.
Bul ko joxee gum léegi.
Mi ngi fi. Képp ndax ki ñu koy defal tamit mooy ku bëgg a aar so xam nga nu ko mag ñi daan wooye. Aar sa soxna ba du mën a mooy Yàlla. Noonu lañ ko daan wooye.
Dëgg la.
Mi ngi fi.
Kooku am na solo.
Waaw, gis nga kër yi, alal ju bari seet yorul kër. Bopp bu baax ak tawóor yorul kër. Kër secret moo ko yor. Boo gisee ñu baree bari mënuñoo boole ñeenti soxna ci genn kër. Duñu ñàkk secret rek, du xaalis bi. Da ngay gis koo xam ne milliardaire la, mais mënta boole ñaari soxna ci genn kër.
Dëgg la.
Waaw.
Attanul coow li.
Waaw kay, loolu nag dafa am lu mag ñi daan wooyee jàmmi kër.
Jàmmi kër googu noonu danga ba da nga koy yaa ngi koy liggéey.
Jàmmi kër mi ngi fi. Képp ku sa kër am coow daal, nga bëgg say soxna ak sa njaboot nekk ci jàmm.
Kër gi neex.
Boo ñëwee fii, incha Allah, mag dana jiitu, rakk topp ci ginnaawam, te coow du jëpp, incha Allah. Lépp ci Alxuraan nag.
Waaye sëñ bi nag, góor ñi daa mel ni léegi bëgguñ seen kër yi neex, ndax li leen di neex, liy neexal seen kii mooy ay gi. Ndax borom ñaari soxna yi loolu lañ bëgg, ay gi, kii di defante gi, kii di wax ni maa dàq lii, kii di maa dàq, daa mel ni loolu mooy neexal kër
de. Defante moom mën nga ko man, kër gi mën naa neex te coow du am. Defante mën naa am te kenn du yéene sa morom musiba. Defante moom boo koy def na yem ci sa diggante ak sa borom kër. Boo ayee daal, yow fexeel ba Mu neex, loolu mooy affaire.
mu neex.
Waaye nag boo jekkoo sa morom sotti ko ndox mu tàng, boo jekkoo kii def ko nangam, loolu moom rayante la, du defante. Kon nañu moytu loolu. Waaye daal ku këram am coow daal, mu bëgg ñu ne ci jàmm, mi ngi fi, incha Allah.
Incha Allah. Gis nañ ni di nga liggéey ci fatxu, di nga liggéey ci bayre, di nga liggéey ci wërsëg, di nga liggéey ci loolu lépp. Waaye loolu lépp bu dajee ci génn góor wala mu dajee ci génn jigéen te amul koo xamante ni moo naan ko dellool bunt bi, day mel ni dañ naan Sénégal sax daa am fu ñu lay dëkkal. Parfois ñu ni bu dee góor la, ñu baal ma, ñu ni borom ñaari tur yi la, bu dee jigéen la, ñu baal ma tamit, ñu ni lesbienne la. Est-ce que di nga liggéey tamit ci may nit soxna wala nga liggéey ci may nit borom kër?
Waaw, loolu itam du ma ne man maa koy may, waaye dañuy dellu ci Alxuraan, ndax Yàlla pare na ci Alxuraan. Am na ci biir Alxuraan loo xam ne góor gu ko takko, am na lu mag ñi daan wooye tilimut. Tilimut, tilimut, wala tamuddanna aynayka ilaa maa matahnaa bihi ilaa axiri aaya. Boo ko liggéeyal nit jox ko mu awee ko morso bu weex, balaa tilim mu am soxna, incha Allahu rabbi.
Balaa morso bi.
Balaa tilim, loolu mag ñee ko wax. Bind ko ci ay téere yu mag.
Bind leen téere.
Déggoo li ma la wax de. Du man. Aaya Alxuraan laa la wax. Wala tamuddanna aynayka ilaa maa matahnaa bihi ba mu jeex. Boo ko bindalee nit, am na aw yoon nag. Moom lañ daan wax tilimut. Morso bu weex la koy ëwee takk. Bu dee jigéen, balaa tilim mu am borom kër. Xanaa kay moom mu dàqe, waaye nit dina ñëw fëgg ba mu wóor ko ne moom kii bu nangoo mu jël ko soxna.
Allahu akbar.
Amul, lii du man de, Alxuraan laa la wax.
Dëgg la.
Ok, kon loolu mi ngi fi. Képp ku muy sa yitte, boo ñëwee ñu jàppale la ci, incha Allah.
Te mi ngi noonu de. Mbokki internet Allo Sénégal, tey nag yéen a ngi doog a jommi, ndax lépp loo xamante ndax olof daf naan kanam dafay wax, waaye tamit ay geste dafay wax. Képp koo xamante ni dafay wax mu leer la ni kii li muy wax dëgg la ci moom, wala képp koo xam ne dafay wax mu leer la ni kii maîtriser ne li muy wax, tabaarakallahu, dina feeñ ci ay gestam, dina feeñ tamit ci kanamam, dina feeñ ci image am. Te tabaarakallahu, ki ngeen jàkkaarlool di sëñ Abdou Guèye Ridial, kanamam loolu la leen wax, kanamam waxu leen leneen lu dul xam-xam. Jëmmam ji tamit boo ko xoolee rek xam-xam rek la lay jox. Waaye sëñ bi, dañuy dikk ci xëccoo suuf, ndax jamono ji bëri na fi, maa moom fii, yaa néewal doole kii, yëkkati naa kii, tooñ naa kii, bëri na fi. Xëccoo suuf, lan ngeen ci mën a indil?
Xëccoo itam, ki ñu ciy jàppale mooy ki nga xam ne li muy xëccoo moo ko moom. Ndax du nit du ñëw rek fii. Ñun ñaan bu compliqué la ñuy ñaan. Nit day ñëw ne dama bëgg a jël soxna. Dañ koy laaj ba mujj bëgg a daw. Ndax bu man bala maa yëkkati sama xalima, ci lu leer laa koy teg.
Dëgg la.
Ndax boo dëkkee Touba, juddoo fi, bokk ci dëkk bi, bokk ci doomi dëkk bi, bari na yoo xam ne waruñu la caa dégg.
Mooy ragal Yàlla bi ma.
Waaw, loolu moom dañu koy sàmmante. Defuñu ko sax ngir nit ñi, waaye dañ koy def ngir suñ diggante ak suñu borom. Ndax ku gëm ne di nga taxaw bis penc, di nga dugg ci bàmmeel. Ndax toujours ma jóge fii dem ci armeel li ñu denc nit, ma waññi ko ñëw. Xam naa ne tôt ou tard man tamit dina am bis boobu.
Est-ce que Yàlla na
Kon yooyu nag, comme amin yaa rabbi, comme ñoo ngi koy gis, am na yoo xam ne nit ñi mënuñu nu cee dugal ñun. Képp kuy xëccoo mbir, waxuma xëccoo suuf rek, looy xëccoo lu mën a doon, boo ñëwee fii ci man, su ma wóoree ne li ngay xëccoo yaa ko moom, incha Allahu rabbi dinañ la jàppale ba nga teg sa loxo. Waaw, loolu te ci Alxuraan la ñuy dellu. Waaw, fa isa jaa wa'du rabbi jaxalahu dakka wa kaana wa'du rabbi xaqa. Alxuraan lañ lay wax ju leer nañ, fa la ñuy jaar.
Ba la ngay xëccoo nga teg ci sa loxo, incha allahu rabbi.
Incha allah. Waaw. Tabaarakallah. Waaye tamit ci juboo, jubóole ay nit.
Waaw, juboo sax ñëwoon nañ ci kër yu am coow wala mbooloo wala nangam. Képp ko juboo moom, ñii rek ñoo koy def. Boroom kër bu juboo di kook ay soxnaam, wala famille bu tasaaroo, wala njaboot gi ci boppam.
Entreprise bi tamit.
Waaw, wala njaboot gi juboowuñu ak seeni wayjur, wala juboowuñu ak seen yaay, juboowul ak seen doom. Yooyu entreprise beeg fu mu mën a doon. Ñun daal ki ñuy régler mooy ki juboo diku daal, ak façon juboo diku boo juboo dikoo ki nga juboo dikool. Boo ñëwee ñu boolewaat leen ci wa ahtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Foofu la ñuy jaar ca boo demee ca Ali Imran. Foofu la nekk, defe naa ma juumut.
Macha allah. Waaye dañuy dikk ci comme que dañoo jóge ci CAN bi, te am na jour yoo xamante ni tabaarakallahu toj nañ nawetaan yi, toj nañ championnat yi nekk, toj nañ sax mën naa ni club yi nga xam ne nekk nañ fa, waaye dégguñ leen, kenn woowu leen. Est-ce que wala sax am na ñoo xam ne bañ jugee, dañoo jóge ci compétition, daal di fay seen bayre jeex, mën naa ni sax seen bayre daal di expiré. Est-ce que mën ngaa dikk ci footballeur yooyu noonu, footballeur boo xamante ni mën naa ne sax dafa fay, est-ce que mën nga koo taalaat, wala sax keneen ku dul footballeur?
Waaw, ku mën a doon rek, bu dee footballeur la. Boo demee ci équipe nationale yi yu mag yi, wala ci club yu mag yi, ñëpp xam nañ ne liggéeyante bi foofu la gën a diise. Da ngay gis attaquant boo xam ne dañuy téye tànkam daanaka, day ñëw ba tiim camp yi du dugal dara, te bu ñu ko remplacer kooku dugal. Li may wax nii, ñiy suivre football xam nañ ko.
Te ki koy def loolu ci équipe bi la nekk.
Ci équipe bi lay na, ndax joueur bu nekk am nga ku lay remplacer. Lii sax man wax ci football sax du sama affaire, waaye nag.
Dëgg la.
Bépp joueur boo xam ne daal gis nga ne yow talent bi nekk ci yow mënoo koo wone te xamuloo lu tax, liñ lay digal mooy nga jóg seetaat sa bopp. Bul dund dund tubaab yi.
Ay réalité yu am la.
Ñun sénégalais yi wala africains yi dañoo am ay réalité. Boo gisul ci sa dund loo xam ne nii xamuloo ko, xoolal ku la doy sëkk, nga wax ko sa problème, mu ñaanal la ci Alxuraan, suñu borom saafara ko. Boo ñëwee ci bu dee joueur bu nga xam ne daf daan dugal ba yàgg mu mel ni ko gisatul camp yi, damay dellu si aaya Alxuraan boobu. Tey jii bu dee li ngay takke joueur wala li ngay tëje ay camp, firil aaya boobu ci suratul Baqara: summun bukmun fahum laa yarji'uun.
Fahum laa yarji'uun.
Tëx, gumba, lu. Ab footballeur bu taxee gumba lu.
Kooku de daana de ay
loolu la aaya bi nag loolu lay firi. Summun bukmun umyun fahum laa yarji'uun. Léegi bu dee équipe bi nga faral sax yow bëgg ñu gañe, bu ñu la joxee turi équipe booba, nga boole ko ci aaya boobu ma la wax, joueur yëpp nga dugal leen ci, def ko fu diis, ñooñu duñu gis dara. Alxuraan laa la wax de, Alxuraan laa la wax, waxuma la li ma lay wax lépp, dama koy indil ay dalil. Summun bukmun, ab footballeur bu gisul, déggul.
Déggul.
Waaw.
Gumba tëxlu.
Waaw.
Waaw, kooku du gis kaay sax.
Jeex na, loolu Alxuraan la.
Mbër yi Mbër yi nag.
ay yoon la am nag. Waaw, moo tax footballeur bi nga xam ne dafa gis ne dafa yàqu, carrière am mi ngi bëgg a yàqu, te moom talent baa ngi ci moom, bu ñëwee ñu jàppale ko ba mu delluwaat fa mu nekkoon, incha allahu rabbi.
Je marque nag.
Waaw, je marque yëpp mooy loolu rek. Buñ la tekkee, bu fekkee dañ laa takk wala ñu sëf la, buñ ko tekkee ba nga liibar, nga xam ne sa talent léegi yow des na ci yow la des, amul dara lu ci laxasu, boo war nga mën a def lu passé dugal.
Waaw.
Waaw, loolu mi ngi fi.
Comme ni ñuy takkee mbër yi mën na, comme ni ñuy takkee joueur yi mën nañ ko takkee mbër tamit.
Mbër moom, mbër yi ma ci ñaanal man, xam leen, mën a tudd seen tur te duma ko tudd fii ndax ñaan sutura la.
Dëgg la.
Man mbër du ma ñaanal benn mbër ne ko demal daan. Ñoom ñëpp ñu ci ma ci ñaanal ñëpp xam nañ ko. Du ma ci garantel kenn victoire. Waaye dinaa la jox loo xam ne cat du la topp, desu la jàpp ci gàllaaj.
Ñaar yooyu daal.
Ñaar yooyu laa mën a garanté ci mbër ci kattanu suñu borom. Waaye nag boo entraîné jiwul, boo demee ñu daan la. Waaw, man lu leer laa leen di wax. Ñi may ñaanal ci bëree déglu baax.
Ba tey mbokk internet Allô Sénégal, ñi ngi nii ak sëñ Abdou Guèye Ridial, tabaarakallah, fekk fii ci dëkk bii di Touba Mbacké. Di ñaan Yàlla rek comme niñ ko defee woon sànq, ñi nga xamante ni ñëw nañ fi ci màggalu Kazu Rajab bi, Yàlla na leen Yàlla tegaat ci yoonu jàmm. Waaye sëñ bi, dañuy dikk ci wàllum jaaro. Mu nekk loo xamante ni lëmbe na réew mi, ñëpp a ngi takk jaaro, ñëpp a ngi uti ay jaaro, ñëpp a ngi liggéey sax jaaro laay wax. Lan nga ñu dikkal ci jaaro yi ak ñi koy joxe?
Jaaro moom bari na, ndax jaaro moom boo bëggee wax cosaanam sax day sori, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na jaaro, yonent Yàlla Suleymaan amoon na jaaro. Kon boo limee sax jaaro moom da ngay Nañ yem foofu, waaye daal ñun jaaro bi ñuy joxe, moom la ñuy wax xulóobul xalaayiq.
Xulubul xalaat.
Xulóobul ala xalaayiq. Boo bindee xawaatim bi, ñiy def asraar xam nañ ko. 5995 mooy nekk ci digg bi. Dañuy woor 3 fan tamit pour liggéey jaaro boobu. Buñ koy liggéey, man damay woor 3 fan yoo xam ne borom jaaro bi moom jaar pour defar jaaro bi rek moo tax. Dañuy adat turam ak turu yaayam ba mu nekk benn chiffre. Ñu jënd cuuraay bu ñuy wax aljawharul xifraan. Gramme baa ngi jar 12 500. Gramme bi, kilo bi 12 millions 500 lay jar. Ba pare naa la woon vidéo bi.
Kilo jaaro bi war naa cher de.
Taxul mu seer lool sax, ça dépend ci nit ki. Xam nga turu seeraayu jaaroom mi nga aju ci guddaayu turu nit ki. Ñii dañuy tudd Xaadim, ñii tudd Paap. Nga Paap 5 rek la.
Dëgg la.
Boo jëlee Xaadim nag dafa gudd, ñiy seex, ça dépend ci foofu. Kii dina am jaaro ci 50 000, kii am jaaro ci 200 000. Ça dépend ci tur wi. Foofu xulóobul xalaayix boobu, bu ñu koy liggéey dañuy woor 3 fan. Buñ paree ci koor googu, jox nit ki jaaro bi, mu toog ba waxtu fajar moom la koy sol. Li koy toj nag mooy takk jaaro bi di ànd ak sa soxna. Saa boo ko defee ñàkk nga jaaro boobu. Amul sikki sàkk. Waaw, loolu mooy affaire bi.
Même bu dee sax sa soxna la.
Même bu dee sa soxna, sobe moom sobe la rek, xamul sa soxna wala keneen.
Waaye sëñ bi, dañuy tëjee li nga xamante ni moo tas kër yi. Mën naa ni ñu bëri feebar la boo xamante ni yéen sëriñ si ak yéen taximaan yi ñooyam, ñooy gis lu ne, ñooy dégg lu ne, waaye fi nekk na feebar boo xamante ni kum dal ñu ci bëri, boo amul benn maturité bi da ngay rus sax génn di wax sa soxla, muy feebaru ngóore.
Waaw, kooku itam xam nga Yàlla moom dafa wax ne ahlul balaa laysa lahum misaan. Feebar yëpp balaa la. Balaa nag maa koy tege, maa koy teggi ci waxtu ma neex. Feebar boobu wax ci balaa yi la bokk rek, ndax daj na jamono. Waaye nag sant Yàlla bi mu indee feebar bi ba pare indi lu koy saafara.
Di solution am.
Waaw, mënoon na indi feebar bi te duñu indi lu koy saafara. Su boobaa itam duñ ko mënal dara ndax mooy Yàlla. Waaye nag comme indi na feebar bi, indi lu ko saafara. Man am naa ci garab boo xam ne daar daar la. Ñu ngi ko tuddee góor piir 100% kattan. Fii ñu bari miin nañ ko. Boo ko jëlee ginnaaw timis, balaa 22 heures nga yëg sa bopp.
Kookoy xanaa jooni jooni la tudd.
No amul sikki sàkk. Garab bi turam mooy góor piir 100% kattan. Ñi ko xam xam nañ ko baax. Boo jëlee ginnaaw timis, boo jëlee demi kuddu nga jàllaleeg ndox, balaa 22 heures boo ci gisul li nga bëgg, boo ñëwee ma delloo sa xaalis. Benn dañ koy jaayee par sachet 10 000 lañ koy jaayee.
Sachet bi.
Bu dee traitement nag, am na traitement boo xam ne buñ la ko joxee mën na laa téye lu mat atum Yàlla moo xam ne problème ngóora du too ko am incha Allah. Waaye nag du la faj à vie. Benn feebar boo xam ne man mën naa ko faj à vie ci feebar yaram yi amut. Du ma garanteel kenn ne la bu ma la fajee dootoo feebar, ndax yaa ngi dégg li ma wax.
Dëgg na.
Am na ñu koy def nag naan la bu ma la ko fajee 3 fan dootoo ko gis. Déedéet. Feebar Yàlla moo koy tege. Médecin yi sax dañuy faj, waaye kii wéral mooy Yàlla. Wa ma ramayta is ramayta.
Walakin Allah rama.
Waaw, loolu Yàlla la. Sànni leen la wax waaye may jam.
Dëgg la.
Ñun dañuy faj waaye kii wéral mooy Yàlla. Dañuy faj feebar bi ne, waaye ndax doo ko amaat, loolu duñ ko wax, duñ ko garantel kenn. Incha Allah.
Waaye sëñ bi, liñ naan l'émission tire à sa fin. Actualité nag du ñàkk ñu wax ci, nga may ñu loolu rek, dañ la ko ñaan ci barke màggalu tey gi. Nga wax ñu ci diggante combat bi nga xamante ni dañ koy reporter, di ko reporter, mën naa ne reporter nañ ko 2 at. Est-ce que gisoo ni mystique bëri na ci làmb ji?
Waaw, làmb ji moom bu ma ci waxee sama xalaat laa ci wax, waaye du ma ci wax lu ma gis. Ndax man seetuma ci côté boobu. Sama xalaat laa ci wax, waaye waxuma lii laa gis na leer, ndax man dugguma ci ñoom ñaar, ñaanaluma ci kenn. Kon awma droit di dugg ci seeni gàllaaj. Waaye nag làmb bi, ku ne xam na ne ñaari mbër yooyu bëgg a bëri moom, ku ne xam na ne ñaari mbëri mystique lañ, ñu ñeme mystique lañ. Waaye ndax mystique moo tax kii blessé wala lii, loolu tamit du ma ci mën a wax daal. Waaye en tout cas daal.
Muy Modou Lo beeg Ama Baldé.
Waaw, du ma ci mën a wax ndax xaw ma ñoom ñaar, man ñaanalu ma leen, xaw ma seen gàllaaj fu ñu toll. Waaye ni ma leen di gisee, gis naa ne ñu ñeme gàllaaj lañ.
Dëgg la.
Te gàllaaj moom mën na lu ne. Waxuma la sax, am na mbër yu bàyyi bëre yoo xam ne gàllaaj moo tax ñu bàyyi bëre.
Waay.
Mystique moo tax ñu ba bëre. Am na ci mbër yi. Kon daal li ma leen di dénk mooy kenn ku ci nekk daal nga fonk say entraînement te fonk say ñaan, wutul la musal bu bis ba ku Yàlla jox ndam nga jël.
Macha Allah, loolooy secret bi da. Loolooy secret bi, fonk say entraînement daal.
Waaw, fonk say entraînement.
Gëm naa ni secret weesuwul loolu.
Wutul la musal. Ndax mbër moom mën nañ koo ñaanal ba cat du ko jàpp, gàllaaj du ko jàpp, loolu moom mi ngi fi. Kum neex mbër mu ñi ma ci siqal ñaan.
Loolu laa leen di wax.
Ak bayre, ndax bayre tamit moo tax ñu am combat de.
Mënuma ñaanal Mënuma ñaanal mbër luy tax mu daan, lu leer laa leen di wax. Dinaa la mën naa la ñaanal loo xam ne nag cat du la jàpp, gàllaaj du la jàpp. Sa mbër ki ngay bëreel du la jàpp ci gàllaaj, loolu moom mën naa koo garanti ci kàttanu suñu borom. Bu ma sama xam-xam naxul te yaakaaruma ko, ndax ñi ma koy jox ñëpp yaakaar naa ne ñu ngi ci am ndam.
Est-ce que
Loolu moom ñu ngi koy sant Yàlla.
Mi ngi noonu.
Waaw, yal nañu sëriñ bi dollee dimbali.
Amiin, amiin.
Dimbalul biir ak loolu bitti.
Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo, ndax temps bi daf ñoo xat.
Di santaat Yàlla borom jaam ñi, di ko sant bu baax moom mi ni jubal wax ji nag, lu ci dëng man mii la, lu ci jub Yàlla suñu borom la. Maa ngi sant Yàlla, di sant sëriñ Muntaxa, di ñaanal sëriñ Mamor moom sëriñ Muntaxa fan wu gudd ak wér, di ñaanal Cheikh Basiiru Mbakkeem Cheikh Abdou Khadre, di ñaanal mbooleem sama kilifa yëpp rek, mu limee damay juum. Bis bii nu teewee tey nag, Yàlla nañ ko teewee at yu bari, dañu ànd ko ak yéen. Ñi ñëw, Yàlla nañ dellu ci jàmm. Ñi amoon yéene ñëw te ñëwuñu, Yàlla nañu am ci yool bi, Yàlla nañ teewee déwén yu bari ci barke Seexuna Seexul Xadim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Macha Allah, mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal. Tey nag dañoo ñëw ba Touba, fi nga xamante ni mooy Touba Mbacké, ci bésu Kazu Rajab bi, bésu Sëñ Fàllu. Mën naa ni dañ ko jagleel te nekk na loo xamante ni du hasard. Liggéey na ci loo xamante ni tax nañu jagleel ko moom Cheikh Fadilou Mbacké. Tabaarakallah, ñu ñaanal Yàlla képp koo xamante ni def nga ci déplacement rek, Yàlla na sa jéego yooyu, Yàlla bu sa jéego yooyu neen. Tabaarakallah, jàllaloon nag sëñ sëriñ bu mag bi di sëñ Abdou Guèye Rijal. Tabaarakallah, bu ma tuddee Touba, sama xel day dem ci ki nga xamante ni moo ñoo yor daayira Murit bi nga ne bi nekk université Amadou Mahtar Mbow. Dama ciy njëkkee rek di ko nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di sëñ Moustapha Mbacke Balla Aïssa. Tabaarakallahu, borom ree ju rafet ji, borom ree ju neex ji. Man nee naa ko dundal, dundal ba say may di baawam. Tabaarakallahu, topp nga say tànki maam. Waaye tamit dañuy nuyu PND Pape Ndiambe Diop. Tabaarakallahu, si di jëwrin bu baax boobu noonu, teg ci Fadal sama waa ji, moom daf maa sonal rek, waaye maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di nuyu mbokk internet Allô Sénégal yëpp. Babs, sonal nga ma nag, may naa la dédicace, dégg nga. Babacar Diaw, tabaarakallahu, mi ngi noonu ak Maguette Diaw. Li leen indi loon mbokk internet Allô Sénégal ci émission Ndaanaan, di leen jox dig daje ëllëg ak beneen ndaanaan. Tabaarakallah, jërë ngeen jëf.